Maa dige woon ne leen Parisien dof.
Parisien bu bàyyi làmb yow boo ko daanee war ngaa wax nag.
Waaw, mais ab dof la nee na léegi. Non, déglu ma rek Médoune. Dama ne woon dof yëpp maa leen di génne làmb ji te li ma wax dinaa ko def incha allah.
Amagum nga benn.
Amagum naa benn dof, beneen dof bi daa daw. Beneen dof bi daa daw.
Ban dafa daw?
5 tonnes.
Daa daw.
Daa daw. Moom wax na moom teg nañ 22 millions mu daw 22 millions.
5 tonnes.
Ak da naan sama góor gi sama góor gi sama.
25 millions lay laaj moom.
Aziz nee na ko boo laajoon 30 ma jox la ko bëriwut. Fii la nekk naan sama góor gi sama góor gi di lekk xaalis nit ñi rek. Loolu la fi nekkee bëriwul de du mbër bëriwul. Dof yooyu nag par benn benn laa leen di jël, benn dof bi dem na. Incha allahu rabbi beneen dof bii Bébé Elton gas naa ko suul, beneen dof bi dinaa ko génne. Dof yi daal ba nangoo ma jël ñëpp génne leen làmb ji door a jël
Ba xam nga ne yaa ngi jëm ci danger am koo xamante ni nii moom da lay liquide moom.
Sa loxo yi
Fu muy liquide?
Waxuma parisien de, waaye 5 tonnes moo tax may 5 tonnes moo tax may wax. Góor gi ci ginnaaw.
5 tonnes man.
Men
Yow góor gi daa xam góor gi sax moom day soob rek. Am na sama waajoo xam ne nag 15 000 am la jël ne ko naa la jox numéro góor gi.
Nga ne xamul góor.
Waa ji Fuuta la rek sama xarit la.
Waaye dégg nga kii li muy wax.
Non, waxantuwuma de. 15 000 yi jàmbur, 15 000 yi jàmbur yi mu jël na ko delloo.
5 tonnes.
Jox ko numéro bu baaxut.
Mais 5 tonnes am na xaalis.
Numéro bu baaxut 15 000.
15 000.
Day jël 15 000 jox la numéro bu baaxut.
Da ngaa bëgg a 5 tonnes day dóor.
Daa jàppoon.
Kon da ngaa bëgg a wax day dóor.
Loolu kay ay dóor la. Ah, jël numéro bu jàmbur.
Arnaque.
Nga ne damay jox paa bi numéro.
Est-ce que woo leen ko jotoo leen ko rek?
Waaye bu nu woo leen ko jox ko na joxe 15 000 yi booy bi dina foo ko fekk dina joxe 15 000 yi moom.
Ah.
Waaw.
Léegi ñëwal ci beneen kii bi.
Tey ñu jëm diggante face à face. Reug Reug, Reug Reug Boy Niang. Ku la xam xam sa diggante Boy Niang surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi. Fi ñu toll nii lan lañ mën a xaar tey?
Li ma Waaye luy Boy Niang wér na, xanaa Boy Niang wér na mooy wax ju yàqu.
Boy Niang wér na wala wérul?
Boy Niang bu wérutoon du dugal guérison. Wér péng la def macha allah, ñu ngi koy ñaanal yàlla bu ko cet dugg. Reug Reug am na problème. Te tey ci face à face, tey ci face à face bi ngay xam ne Reug Reug am na problème. Tey nga ko xam. Moom yàgg naa xam, jéem naa dawee nu ne combat bi nag. Ay du ma bëre avril ak dama waaye déglu ma.
Yéen a dawoon.
Ñun dañoo blessé woon dawuñu.
Da ngeen a daw moo tax ngeen
Blessé ak daw duñu benn de. Fii kenn mënatu la daw làmb.
Lan moo tax ngeen
Moom déglu ma, moom daw bu nooy la bëgg na wut. Moom dafay nekk naan damay daw ay le 4 avril laay bëre. Yow 4 avril fekk datub jàmbur bu ñuy bëre kenn boole wala ca nga ne da ngay bëre, soo ko deful doo bëre. Yooyu amu fi. Daa daawee na nu ne nag mënta daw. Combat bi incha allahu rabbi le 29 juin na ñëw rek bëre si. Amul daw de, na ñëw bëre si.
Déglu ma fii. Lan moo tax ngeen dem ba signature sax xam ne wéeroo leen, lu tax ngeen dem signature ba?
La kan moo Wër péng lan def bi ñuy dem Côte d'Ivoire.
Bi ngeen dem Côte d'Ivoire wéeroo leen.
Wër keej mais danoo blessé.
Da ngeen ragal moo
Yow fii nga nekk nii di wax dong mën ngaa jóg focus lu blessé léegi. Léegi Lu leen wutale.
ñoom bokkuñu.
Xanaa du ay nit.
Bi nga xam ne da ngeen feebar kon waroon dem signature.
Waaye ban feebar kan mooy la dina feebar bi dem nit nan lay feebar di dem Abidjan?
Feebar moo tax
Loolu laa lay laaj, Abidjan ak ni mu sore nit nu muy feebar di dem Abidjan. Li ñu koy wax daal mooy incha allahu rabbi le 29 juin dina gis lu mu mës a gis.
Le 29.
Le 29 juin.
Waaw.
Dina gis lu mu mës a gis incha allah.
Champion du monde.
Te waaye ban champion monde lan monde mo MMA lan.
MMA
Mais ñun arène nationale lan wax de, waxuñu MMA de.
Mais fee moo gën a Fee moo gën a métti.
Lutte sénégalaise lan wax. Waaw, bu gënee métti na jël, waaye fii lu ko gën a métti amul.
Tey lan la ñu mën a xaar ci Boy Niang tey ci fépp fépp.
Nee na moo dàq bëre, moo dàq lépp.
Incha allahu rabbi tey ku dégg ku bëgg a dégg di nga dégg tey.
Dégg la.
Tey lu tey non xam nga am na yoo xam ne jarul ay wax. Wax ji jarul muy bari. Ku bëgg a dégg tey di nga dégg, yàggatul ci kanam tuuti incha allahu rabbi ku bëgg a dégg na nga ñëw.
Ah.
Waaw, ku bëgg loo yóbbu rek di nga ko am tey.
Boy Niang ñu ne dafa xaw a jël poids, Reug Reug dafa wàññi poids te moo ko.
Yoon na seen yoon newut ci ay jël poids ak manqué poids. Li ma lay wax daal mooy incha allahu rabbi le 29 juin Reug Reug dinañ ko duma daan ko bu neexee yàlla suñu borom.
Champion du monde nga xam daa
Champion du monde
Xaw ma champion du monde, xaw ma champion àdduna ak alaxira, na ci boole alaxira bu ko neexee, waaye dinañ ko duma daan ko bu neexee yàlla.
Mais
Waaw, bu neexee yàlla.
Li nga wax ni fan nga ko wér si lan?
Fan laa ko wér?
Reug Reug ne danañ dàq bëre.
Ñoo ko dàq bëre. Boy Niang dàq bëre.
Fan nga wekk loolu?
Moo ëpp doole, moo gën a doon xale, moo ëpp fit.
Fan nga wekk loolu?
Fi ma ko wekk fi Boy Niang jaar Reug Reug jaaru fa. Wax jee fi nekk rek ay bëre mbapat bokkut ak arène. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, Boy Niang dàq xeex, moo dàq bëre, moo ëpp doole. Man maa la wax.
Fan nga wekk la Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug Cheikh Niang? Yow yaa ngi ànd ak sa xel.
Waaw, xanaa déggoo ma li ma la wax.
Yaa ngi ànd ak sa xel.
Soo arbitre soufflé fii le 29 juin ngay xam ne Boy Niang dàq bëre.
Doom Papa Kane.
Waaye doon booy Papa Kane ak suñu papa daje woon na de.
Waaw. Doom Papa Kane.
Papa Kane ak sam papa daje
Papa Kane.
Doom Papa
Sam papa daan.
Sa papa da.
Ma daje rek magam Cheikh Kane daan ko.
Ah.
Foofa neex la nan fa de, ñooñu xam nan ñu nag. Teyel de.
Nee na boobu lay dagg.
Man de nan tey ci wax ji foofa xam nan.
Doom Papa Kane.
Kon revanche
Borom Caaroy.
Papa Kane sunu papa yàlla na ko Yàlla yërëm, sunu taati papa yi daje woon nan. Sama papa it yàlla na ko Yàlla yërëm.
Rakku Xaadim Njaay, doomu Xaadim Njaay.
Waaye danga may déglu fii. Sama papa Papa Kane yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Moog sama papa Boy Niang daje woon nan. Sama papa am ndam. Cheikh Kane doomam yàlla na ko Yàlla yërëm, daje woon naa ak moom, am naa ci ndam.
Nga daan ko.
Incha allahu rabi, tubaab nee na yaa jamais 203.
Maanaam da nga leen a xam.
Tubaab nee na yaa jamais 203.
Kon daal da nga leen a xam.
Am nañ fa ñaar, dinañ fa am ñett incha allahu rabi.
Boobaag léegi bokkul.
Waaye ban loolu nag boobu bokkul. Danoo xam seeni sarax.
Doomu Xaadim Njaay ngay waxal de.
Man nañu sant kan, danoo xam seeni sarax ñun.
Doomu Xaadim Njaay ngay waxal Reug Reug.
Xanaa déggoo ma waaye doomu Xaadim Njaay bàyyi ma waay.
Xaadim Njaay de am na histoire bu mu expliqué woon mbapat ma.
Te waaye bàyyi ma.
Nu mu demee noonu?
Mbapat ma, ah, lan ci waxoon?
Ah.
Lan la mu jël ci mbapat ma?
Ah.
Père Abdallah ko daan de.
Père Abdallah.
Moo ko daan.
Dégg nga li muy wax Père Xaadim Njaay ca mbapat.
Moo ko daan jël bu rëy.
Xaadim Njaay.
Waaw. Moo daan de.
Reug Reug ah. Yow loolu fa la la fekkoon?
Père Abdallah ko daan. Booba xale laa, fekkuma fa, waaye man nettali nan ma moom ba mu waxee. Medoune mi xam na la ca xew ndax lépp envoyé nan ko ko.
Ah.
Medoune yow yaa ñu question lépp histoire yëpp Medoune na ko indi, waaye lépp lijjanti na ko moom xam na ne Abdallah moo daanoon lu ci waaw.
Ah. Mbapatu Xaadim Njaay lañ daan.
Xam nga lañ def.
Moom lan daan.
Mais moom Père Xaadim nee na xam na waa Père Dégol.
Ba muy wax histoire ba 88 it foofa waa Thiès ñoo dàqi woon waa Dakar, te moom ci waa Dakar la bokk.
Père Xaadim de nee na waa Pikine bu ñu masaanee woote Simol moom la ñu woo mu jël seesam teg di leen dimbali.
Mu jiite ko. Di leen dimbali.
Kon lay dimbale?
Ah, waa Pikine.
Waa Pikine ca jamono yooyu mbapat.
Yan ba yan jamono ba
Mbapat ca jamono yooyu
Jamono cinéma fii, cinéma cinéma.
waaye bàyyi ma waaye yéen.
officiel
Jamono cinéma
Loolu wax ju yàqu la.
mooy indi Reug Reug.
Pikine gii xam nga ne li naan ragal du jéggi raay moo ci ne. Pikine ku ne xam na leen.
Waaw.
Kenn mësu leen a yab.
Waaye ku ne xam nag jàll.
Ko
Ay waay, ay waay, ay waay, ku
loola ca Tiwaawan la ku leen jàll xam moo tax.
Seex wuyul booy bi nee na nga may ko sax.
ne xam nag jàll.
Nee na yàgg engagé woon, nee na yàgg engagé woon.
Nee na nga may ko
Dañu nettali.
Reug Reug daa bari doole.
Waaye Boy Niang ko bu doole.
Ku ne xam na nag jàll. Yow.
Ah.
Boy Niang ko bu doole bu dee doole ci entraînement. Nga ne la kooku mënatut a am doole.
Reug Reug mu jàppal ma jàpp.
Lu tax mënatul am doole?
Ceinture gaa ko jeexal. Ceinture ga la gàddu wër a wër a ceinture de monde gi mu yoroon. Moom la gàddu wër ba jeex tàkk. La mu yoroon ci deret lépp a jeex. Amatul doole. Loolu maa la ko wax fii, amatul doole.
Ceinture da ngaa yokk doole.
Moo ceinture googu da ceinture googu ko jeexal nag. Lu ko dal ceinture gee ko teg. Gàddu ceinture fu ne nga jóg fa moom ceinture goo xam ne mat na 2 tonnes 500. Tubaab yi boo leen moytuwul dan lay rey ndax dan lay wekk loo xam ne da nga koy topp di jag di jag deeg moom ba jeexal.
Cëy Reug Reug doom Papa Kanji.
Souvent nga faxasalu, souvent nga daanu, souvent nga nekk si leneen. Reug Reug mbër la comme mbër yi, ma maîtriser ko nag.
Donc ko maîtriser.
Barke Serap Fall moom xam na loolu. Reug Reug bu nekkee champion d'Afrique, man champion d'Afrique laa.
Moom Boy Niang.
Reug Reug su nekkee champion d'Afrique, ma waxaat la ko fii, man champion d'Afrique laa. Bokk naa si ñi ko coaché ba mu nekk champion d'Afrique. Reug Reug su jëlee tournoi li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État, man maa ko toogal cumikaay, maa toog jour boobu coaché ko moom ak Franc Kafril.
Ok. Ok.
Zambala moo jël plus de 100 kilos yi.
Ok.
Ma dund ak moom équipe nationale, xam ko, xam li muy bëree, xam bu ko lii arrangé pied bii lay bëree, bu ko lii arrangé wul pied bii lay bëree.
Aha. Fii lay bëree.
Waaw.
Kon min nga ko kon yow.
Barke Serap Fall xam naa ko, moom xam na si jëm boppam, xam ne que ne xam naa ko.
Am na ndox su bëree bu nekk ci moom de.
Waa xam nga mbër la moo xam ne su jàppee bëree, su jàppulee bëree.
Waaw. Waaw.
Est-ce que dégg nga ma?
Bu jàppee bëre, bu jàppul du day bëre.
Maanaam bu jàppee si sa ngemb bëree, su jàppee si say loxo dina bëre.
Bëre. Waaw.
Li ko permettre mooy produit équipe nationale la.
Ok.
Soo gisee moom ak Franc bi ñu dajee équipe nationale, Abdou Badji ak Ambroise préféré ko moom. Moom day bëre tànk di bëree loxo, te Franc ay loxo rek lay bëree.
Lay bëre.
Te si lutte africaine bi dañuy privilégié koo xam ne day bëree loxo di bëree tànk.
Aha.
Xam nañ ko de.
Xam ngeen ko.
Ah si. Te dañoo ne boo jógee si lu rëy, soo waree gileem wala nga war ñay ba wàcc, loo war daf la war a jaaxal.
Da la war a jaaxal.
Boy Niang bëre na ak Balla Gaye, bëre na ak Tapha Tine, bëre na ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers, bëre ak Sa Thiès.
Waaw. Aha. Waaw. Bëre guy gi.
Non, Reug Reug amagul adversaire yu potentiel yu mel noonu si làmb ji.
Ok.
Bu dee làmb simple, am na ay ndaanaan yu mu daan, mais am na ay ndaanaan yu ko daan.
Waaw. Aha. Du ko daan. Ah.
Waaw.
Ndax Boy Niang am na lu mu war a moytu ci Reug Reug?
Boy Niang lépp loo xam ne mi ngi koy xool si Reug Reug di ko moytu du ko daan, ma wax la ko fii.
Den waay.
Ah non non, Reug Reug ñi ko daan ñëpp moytuwuñu dara si moom. Bébé Diène moo gën a yàpp Reug Reug, du moytu dara si moom.
Mais loolu mbapat la, jàppante bëre la, mais lii jàpp dóor la.
Waaw, dama lay wax Reug Reug gisagoo fi kum dóor de.
Reug Reug.
Waaw, gisagoo fi kum dóor de.
Waaw. Waaw, amagul waaw.
Waaw, te nag dañoo ne bëre Non, dañoo ne bëre dóor. Bëre ak dóor, ñu boore ñaari combat yoo xam ne da nga koy accordé. Ñaari sport de combat. Reug Reug mën na fort si bëre, faible si xeex. Boy Niang mën na fort si bëre, faible si xeex. Man dama naan Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug fuuf.
Dégguma la Cheikh Niang, Cheikh dégguma la.
Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug fuuf.
Waaw.
Du neex a dégg nag. Du neex a dégg si ñi nga xam ne dama bëgg nga déglu ma. Du neex a dégg si ñu far.
Waaw.
Soo ko weddee da ngay dem nga laaj ji 72 heures Ndeye Ndiaye Tyson. Nga laaj Edouard dim la jox.
Dim la jox, waaw.
Moom la Boy Niang daan demi final. Ay ndaanaan a ngi fa woon.
Ok.
C'est que dafa am mbër yoo xam ne dañuy bëre si mbapat yi. Ñu xam leen. Am ñoo xam ne bëre wuñ si mbapat yi. Mbapat nañ tuuti. Léegi ku am ordinateur, am Zambala, am Papa Ngane Sox Sox, am Ngóor Ñaax, am ñooñu soo dee bëreek ñoom Reug Reug war na la jaaxal.
War laa jaaxal. Waaye nag Reug Reug tamit am na ko ci wet ba de.
Reug Reug kan la am?
Ah.
Reug Reug ku ma
Kan la am? Mais xam nga ko ba.
Kan? Reug Reug kan la am?
Am na Caaga Fay.
Biram Kunkung.
Biram Kunkung.
Biram xamante nañ bu baax.
Ah.
Waaw. Biram arrangé wul Reug Reug.
Arrangé wul Reug Reug.
Parce que du bëre, day dindi rek.
Day dindi.
Waaw. Foofu kenn dong moo fa arrangé Reug Reug muy Ngañ Seen.
Muy Ngañ Seen.
Ñi si des ñëpp kenn arrangé wu si Reug Reug.
Ah.
Maa la wax lii te Ngañ Seen sax dabul bërekat yi nekk école de lutte Boy Niang.
Ah.
Barke Serap Fall. Du caaxaan nag, bugguma woon wax. Mais lamb ji il faut ñu safal ko. Am na combat de.
Moom Reug Reug.
Voilà, lu leer laa lay wax.
Est-ce que nekkul Boy Niang moo am combat?
Ñun ñëpp am combat. Combat kay boo ko jëlee mooy am nga combat. Mais li ma la mën a wax mooy njombar gudd na nopp, mën naa daw.
Mën naa daw.
Waaye na rëbbkat di def ba ne ko ciix moo ko xam.
Moo ko xam.
Te bës a ngi si bës yi. Yàggatul fii la.
Yàggatul dara.
Déedéet. Boy Niang ko dàq bëre fuuf. Falaay yem. Falaay yem.